Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Yéen a ngi nuy déglu te di nu seetaane fii ci BD TV, di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication. Jataay yi waxtaan yi nga xam ne da ngeen ko baaxoo ànd ak Ahmadou Diong Baye Diagal, nu fas yéene ci tey ji indiwaat benn jataayu waxtaan bu nu jëme ci diine. Tey ji nag la talaata, 28 fan ci weeru octobre 2025. Nu fas yéene seq jataay bi ak sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppee, Sëriñ Fallou Sylla Daraman, di ku yëngatu ci jàng ak jàngale ak a yar ak a waaraate. Jamono ju nekk yitteem jëpp jëm ci gindi jaami Yàlla yi ak taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, di leen tegtal yoonu njub wi nga xam ne moom la Yàlla xàll yónni ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya, te mooy sariya ak sunna, te moom la Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesalaat. Kon noo ngi koy nuyu di ko ziyaare. Noo ngi nuyu kilifa diine yi, jiital ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di nuyu njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gépp, Sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu Sëriñ Mbàkke Madina, xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, di nuyu ak ziyaare Sëriñ Abdourahmane Mbàkke, xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, di beral ab nuyoo Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed mi nga xam ne ñun waa kër Cheikh Madiba mooy suñu bunt ci kër Sëriñ Touba, tey ñaan suñu borom yokk fanam ak wéram. Jotaay bi nag tey dañoo amoon yéene ci waxtaane as lëf wala ab pàcc ci dunduk Cheikh Madiba. Kon nag noo ngi nuyu ab xalifaam di Sëriñ Mahmadan Silla, muy xalifa Cheikh Madiba, ak jëwriñam di Sëriñ Mohamed Mbacke Silla, di nuyu Sëriñ Abdourahman mi nga xam ne moo mag ci sët yi, ak Sëriñ Basiiru Silla moom Sëriñ Cheikh Silla mi nga xam ne moo yore kàddu njaboot gi. Noo ngi nuyu jëwriñi fédération yi ak jëwriñi dayre yi, di nuyu taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Li waral waxtaan wii nuy wax fas yéene waxtaane Cheikh Madiba moo di màggal gi juróom-ñaareeli fan la ci rakkaati gàmmu. Lii moo waral nu bëggoon a def ak pàttali bu ndaw ci waxtaane Cheikh Madiba. Kon bu nu leen nuyoo, ziyaar leen, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, dañuy am yéene ci bàyyi Sëriñ Fallou Sylla mu nuyoo, bu noppee ñu daal di fas yéene sóobu nag ci li waral waxtaan wi, insha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Ixwat al mushahidin alkiram fi kulli makan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Ahmad Jong Baye Jegal, ji ngi leen nuyu di la ziyaara, di jël suñu nuyu ak suñu ziyaara jëmale ko ci xalif général des mourides, al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raa wa ayyadahu wa nasara wa atamma allahu jamia mashaariihi al islamiyati wal muridiya. Di ko ñaanal itam mboolem njabootuk Serigne Touba gi yépp ak seexi Serigne Touba yi. Di ziyaare itam Serigne Mahmoudan Silla ak njabootuk Cheikh Madiba Silla ak mboolem bunti kër Cheikh Madiba yépp. Jël suñu nuyoo ak suñu ziyaar di ko tàbbal ci biir sam nuyoo ni nga ubbee jataay bi. Di ñaan rek suñu borom defal ñu tawfiix ci am yéene gi ñu am yéene jàngale lenn ci njàngaleem Serigne Touba mi nga xam ne mooy njàngaleem yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yaroon ci ar-rijaal xawlahu, góor Yàlla yi nga xam ne ñoo jaayante woon ak moom, ànd ak moom liggéey bi. Ñu tànn ca tey Cheikh Madiba Sylla namuzajan, muy exemple ci liggéey boobu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiix ak yokku ak barke. Di ñaan itam sa jëmtukaayu xibaar yi gi ngay xor, suñu borom tasaare ko fépp ba mu àgg fa, te Yàlla defal la ci communication bi nga yore, muy liggéeyal lislaam ak luy defar jikko ci xeet wi. Mboolem lu ci nit ku yiw di am rek, Yàlla defal la ko ci, te jëmtukaay gi dem ba nekk rajo ak télé ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke Yonent bi saa sam, barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Madiba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin. Jërëjëf Sëriñ Fallilou Sylla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon mbokk yi, dégg nañu Tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey, te mooy fondation wala muy cosaan wala njëlbeenu yoonu murit, yitte ji nga xam ne moo dëxëñu ci biir ak pas-pas bi ak njàngale mi mu jur. Loolu lii la ñu fas yéene waxtaane, te moo di waaye joxe ci nag exemple wala misaal ci Cheikh Madiba ni mu ko dundee. Cosaanul yoonu murit wala fondation wala cosaanam wala fondation yoonu murit nag, bu ñu koy indi du mën a génn mukk ci li sosoon lislaam, ndax fondation bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg diine lislaam, tabax ko ci sunna, dund ko mook saxaabaam ya, loola la fi bàyyi woon ñu baax ñi di ko wéyal ba Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Kon yeesal boobu mu yeesalaat liggéeyub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njubug Yàlla gi nga xam ne moo sabab indi gi mu fi indi, nu war ñëw fi ci ndigalam, war fee nekk it ci ndigalam, te mooy di ko jaamu ci diineem ju sell ji ba keroog ñu fi bàyyi ko. Loolu nag Sëriñ Tuubaa liggéey ci liggéey bu rëy, tàggat ci aw mag, yabalaat leen ci ay barab, jox leen ay gox ñu di ko tàggat, di ko yaatal. Lii moo tax nu bëgg a fas waxtaane njàlbéen googu wala cosaan yooyu wala fondation boobu, te jël ci Cheikh Madiba comme exemple. Sëriñ Fallou, incha Allah, bismillah.
Waaw kay, jërëjëf si Ahmadou, noonu nga ko ubbee rek, noonu rek lañ ci amee yéene. Xam nañ ne lislaam mooy li bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala, tudd ar risala, ar risalatu al axira al muhammadiya, mooy al islaam. Yonte bi salaa salaam moo yónnee yónnente yi ñuy 313 yoo xam ne ay prophète lañu, yoo xam ne Yàlla moo leen yebal ñu ñëw indi lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki ci mujj, Aadama mooy ki ci njëkk. 20,000 ak 4000 ci ay anbiya ak mursal ñoo xam ne dañoo ñëw amee garaatu waliyu, waaye wuute wuñu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag moom moo juróomeel yi boo xam ne Yàlla bi mu leen seggaatee, juróom yi ci ëpp doole, Muhammad ci la bokk. Mu jox ko risaala goo xam ne itam moom la ñu tuddee ar risala al axira, ñu ko tuddee alxanafiyatu samha. Mooy ñi jiitu woon ca jamono yi Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaamu Yàlla gu fi nit ma sa jaamu Yàlla ak xeetu jaamu Yàlla ga du mel, Yàlla résumé na ko, dugal ko ci biir lislaam. Lislaam itam Yàlla tënk ko, def ko luy jàppandi, loo xam ne juróomi ponk ci la taxaw, muy shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, muy benn, iqaam salaa, taxawal julli, ita u zakka, sawmu ramadan, xaj baytullahi alxaram liman istata ilay sabilan. Yee ci des ay complémentaire la ci, waaye yi mooy fondement bi nga xam ne moo téye lislaam. Su ko defee ne yooyu boo ci bëggee jariñu, faw nga am ay principe fondamental yoo xam ne faw nga jëmmal yooyu, juróomi yooyu mën a feeñ. Yooyu nag dinaa ci tànn ñeent yi ci pàcc bu njëkk bi, beral itam ñeent yoo xam ne ci pàcc bu mujj bi lay feeñ. Pàcc bu njëkk bi dinaa ci leeral al ilmu, al ibada, al salaa, kasbul xalaal. Te yooyu ay principe fondamental lañ ci lislaam, waaye rawatina yoonu murit ak turux suufi yi nga xam ne ci la mag ñi jaar ba taxawal li taxawal ci biir lislaam. Xam-xam, jaamu Yàlla, baax mooy defaru ak liggéey. Am na lu ñuy wax xitma, mooy joxe sa doole ak sa alal ci yoonu Yàlla. Iraada mooy nangoo am kilifa ci biir lislaam. Alhimmatul aaliya mooy sa yitte kawe. Al izaanul kuli maanaam mooy ngay déglu ndigal ci sa lépp, baa ngay jële ndigal, déglu ndigal lu agsi wala jële ndigal. Am na nag bu am solo boo xam ne mooy suuxat yooyu yépp, muy alhadiya, nga xam ne loolu bu dee ci buntub lislaam al infaq fi sabilillah lañ ko tuddee, muy joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Te loolu mooy sooxat lislaam. Bépp mbooloo mu daje te nar a jëm kanam, loolu moo koy suuxat, ndax loolu mooy taxam moom sa bopp. Su ko defee nag, yii nekk lañ bëgg a jàmbat, lañ bëgg a jàngat, lenn lu ne ko, lenn lu ne nu ko Cheikh Madiba dunde ci kër Serigne Touba.
Mu mel ni xaaj bi ñeenti xaaj yi nga ko xaaj, walbati ko xaajaat ko ñeenti xaaj, muy juróom-ñetti xaaj. Ñu fas yéene xaaj bu njëkk bi di xam-xam.
Kon xam-xam ban taxawaay la am ci lislaam, ak ban taxawaay yitte jën yitte la, ban taxawaay la am ci lislaam, ak ban dayo la ko sëriñ bi jox, ak nu mu ci tàggate woon njaboot gi ci sëñ Madiba ci kenn?
Waaw, bu dee xam-xama, xam nga xam-xam moom dafay loo xam ne moom mooy jiitu ci lépp lu mën a doon mu baax. Lislaam li ci njëkk a wàcc ci ab aaya mooy iqra, mooy jàng. Jàng xam, iqra bismi rabbik, mooy saar bi njëkk a wàcc. Kalima bi njëkk a wàcc ci alquran mooy moo bi Yàlla njëkk a wàcc ci alquran ci sallam, nga xam ne moo jiitu ci alquran, mooy kalimatu iqra, jàngal. Kon jàng mënta ñàkk ci lépp lu mën a doon. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa jàngale, sàkk ay nit ñu jàngale, maanaam ubbi daara ci njëlbeenam. Ñi njëkk a ànd ak moom itam, ñenn ñi da leen a jàngal, ñenn ñi indaale am njàng. Waaye njàng
Bala ñoo sori sax, mu mel ne njàng moomu nga xam ne moom la yel njàng xam-xam, léegi branche yi ñu ko ubbil yaatu na lool. Bu njëkk moom xam-xam benn rek la woon daanaka, wala moo ëppoon, mooy xam-xamu diine wala xam-xamu mbay ak ba paj ak càmm ak yi demee noonu. Léegi nag xam-xam dem na ba àgg ci ay téeméeri xam-xam wala ay junni xam-xam. Waaye defe naa ne iqra wala jàngal ba ko Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da caa teg sa turu borom mi nga xam ne moo bind bindeefam yi. Nga xam ne kon borom bi day ñëwaat jiitu ci njàng mi ñu war a jàng ak bindeefam yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dund ci àdduna te war a séq ak jëflante àndandoo dund ci lislaam.
Dëgg la, iqra baat boobu mooy da ngay jàng bismi rabbik alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Kon jàng xam Yàlla muy xam-xamu tawxid, xam-xamu lislaam, xam-xam bi nga xam ne moom moo lay jëriñ ci sa dunduk àdduna. Loolu moo tax utlubul ilma walaw fi Siin. Da ngeen di jàng xam-xam donte da ngeen dem ba ci Chine. Kenn ku ne xam ne yonent saa sam buy joxoñ loolu xam-xamu àdduna moo tax. Iqra bismi rabbika mooy xam-xamu diine. Utlubul ilma walaw fi Siin mooy xam-xamu àdduna. Moo créé université yi am ci àdduna bi. Nga dem ba mën a dem Istanbul, mën a dem fa gën a sori ca France, mën a dem Bordeaux, mën a dem Amérique, mën a dem feneen ngir xam-xamu àdduna. Waaye bu dee xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee mooy xam-xamu xam suñu borom subhanahu wa taala ak xam sa diine ak xam li yellu ci yow sa diggante ak sa yonant. Loolu nag Cheikh Madiba Sylla bi muy ñëw ci kër Serigne Touba wattu na alquran ci ëttu waajuram, jàng lenn ci ay faratay diineem ci waxtu ndawam. Loolu nag ñi ko amutoon bi ñëw ci Serigne Touba, Serigne Touba dafa ubbi woon daara jox ko si Abdourahmane Lo, ubbi daara jox ko maam Thierno ak ñeneen ñoo xam ne ay woroomi daara lañu woon yoo xam ne dañoo aju woon ci Serigne Touba, ku mel ne Serigne Touba leen radiyallahu anhu. Ñun ñëpp Serigne Touba dafa daa jaarale ay nit ngir xam ne importance jàng ci biir l'islam ak ci yoonu murid lu mënta ñàkk la. Ñi ko indaale wut woon ñëpp sëriñ bi leen koy fàggul. Kon ñi ko indil sëriñ bi noppal nañ ko ci googu wàll. Cheikh Madiba kon ñi indil sëriñ bi ak am njàng jële ko kër baayam, loolu teggi ko ci sëriñ bi digganteem ak moom, ci ñu wóor bu njëkk bi bokk ci ñooña ca la bokk.
Dafa mel ne it sëriñ bi xam-xam yooyu noonu cosaan ya da ko delloowaat ca na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon ci xaaj xeeti xam-xam ya, te mooy xam-xamu, te mooy imaan ak islam ak ihsaan. Xanaa ak yitte jëm ci dolliwaat nga xam ne nit ñi xamoon nañ ko waaye jëfewuñ ko woon.
Waaw, xam nga xam-xam moom benn xaaj la, mooy xam rek, jëfe door caa topp. Jëfe nag moom mooy al ibada. Al ibada moo tax kon xam-xam moo jiitu, al ibada moo ci topp. Bu dee sëriñ bi fekkoon na ay nit ñuy jàng ba xam, te boo xoolee seen digganteeg jëfe xam-xam ak jaamu Yàlla, daanañ am ay jikko ak ay melakaan yoo xam ne daf leen di soril dëgg-dëgg nekk ab jaamu Yàlla bi Yàlla bi bëgg ci diine lislaam. Loolu moo indi woon tarbiya ruuxiya, mooy defar nit ba mën koo sóob ci jaamu Yàlla kem ni ko Yàlla bëggee, mu dëppale ko njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doxinu gaa yu baax ya. Loolu la ñu tuddee al ibada ci biir yoonu murit. Loolee itam ni ko Sëñ Madiba Sylla dundee, ñi ko xam xam nañ ne Sëñ Madiba daana jàng alquran lu bari, daana jàng xasida, daana dikr, daana xalaat ci Yàlla, xalaat ci Yàlla, weddi xalaat ci Yàlla. Yooyu ci mandarga jaamu Yàlla bokk. Ci ay xalawataam, ay xalwatoom mooy bu nekkee foo ko gisewut ak i jalwaatam, mooy bu nekkee ci biir mbooloo mi, maanaam su génnee toog benn mu yor kurusam di tudd Yàlla, wala mu am melakaanu koo xam ne ku jekk la, ku waaj ci toogaay bu rafet ak yar bu rafet ak teggin yu rafet yi. Boo ko xoolee jëmm ji di la fàttali Yàlla, di la fàttali ak taalibe, di la fàttali màndargam nit ku defaru koo xam ne boo nekkee fi moom ba ba nga fay jógee Nooy jubbantee sa bopp, nooy corriger sa bopp, nooy royee lu baax rek, moom ngay tooge ci ab jataay ba na nga fay jóge. Loolu nag mooy jaamu Yàlla ci biir yoonu murit. Beneen xaaju bi nga xam ne moom ngay jëlee ci moom, ginnaaw boo ko gisut, jàngut alquran, yorut xasida, zikkarut aw tur Yàlla, yorutu kurusam, kon dafay toog ak ay taalibe. Alxasu ala al muridi wa nusi ala al makarim al axlaq wa sidq al azima ala al mahabati wal xidma wa taxsini suluki al murid ala al adabi al mardi bi sabr wal ixlaas wal istimraari ala sifati al mardiya. Beneen ñaari xaaj bi rek, bu toogee ak taalibe, da nga koy gis mu doon koo xam ne dafay soññee ci ak taalibe. Ak taalibe mooy laabire nit ki ci lépp loo xam ne jikko ju rafet la, lépp lu nit war a melakaanoo, dundee ko ak waa këram, dundee ko ak i dëkkam, dundee ko ak i bokki société am, dundee ko digganteem ak sëriñam, dundee ko digganteem ak i bokkam. Lépp loo xam ne dafay tax nga gën a bëgg sa kilifa, day tax nga gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, day tax nga gën a teg sa tànk fa nga ko war a teg. Lépp loo xam ne day tax sa melakaan wu rafet, ku la xam bu tàqook yow du gis ci yow lu dul nit ku mën a muñ, ku sellal, koo xam ne jikko yu rafet yim def ci moom doo tàggook moom boo wéetee ak boo wéetalikoo, soo ko gisee ak boo ko gisut. Ba tax na loolu màndarga la ci ñim yar teñ taqook moom, màndarga la ci ay doomam itam yi nga xam ne moo leen yar. Màndarga woo itam sifa la woon, melakaan la woo xam ne moom bi mu tàbbee ci loxoy Sëriñ Tuubaa, la ko jiitu ci lu baax rek la ay waajuram nekkoon, moom lañ xam, moom lañ def ci moom. Waaye bi mu takkook Sëriñ Tuubaa ba noppi koo gis, ba gis doomi Sëriñ Tuubaa ba ci sëtu Sëriñ Tuubaa, ki ko xamoon mu yor karaw yu ñuul ak bi mu ko xamee moom bi jaaw yépp, benn jitte boobu rek la xam ci moom, muy jaam Yàlla, jub, rafetal ay jëfam, ay waxam, ay pas-pasam, jëriñ nit ñi jaare ko ci yoon wi, waaye liggéey taxawu yoon wi, waaye fexe ba ñim yor mu defar leen ci jikko yu rafet. Loolu mooy jaamu Yàlla, te loolu mooy li taxawoon jóg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, defar nit ak tënku ci ndigalul Yàlla. Loolu it moom la Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal. Loolu it ci loolu rek la nekkoon. Ba ca dolli ko mooy asalaax, muy baax, dafa bokk ci yi nga xam ne fondamentalement moo tax lislaam new ñu. Xam nga Jaafar bi mu demee Éthiopie, bi buur bi wax ak moom, da ko wax li leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëriñ. Dana ko ñun dey ay nit la ñu wax ne dañoo nekkoon ci ak jaahiliya, ki ëpp doole moroomam da ko daa wan, ki tane kenn daawu ko dimbali, daawuñ joxante suñuy àq ci suñu diggante, jigéen ñi, góor ñi day xotti seeni warma, di xotti seeni àq, maanaam daal yor société bu salfaañoo boo xam ne kenn mënutoon a am jàmm. Yonent bi ñëwee nag, ñun dëgg la suñu mbokka, ndax ñoo bokk askan, xam nañ ko, xamee way juram, mu ñëw woote ci yoonu Yàlla, defar suñu jikko, defar suñu melakaan, ba ñun ñëpp ñu nekk ci société bu tey bu am jàmm. Kii lii la ñu andil, moo tax ñu topp ko. Léegi nag xatal nañ ñu ngir ni ñu mel, waaye jotewuñu ñooña dara, lu may rek dañoo woo ci Yàlla, ñu topp ko. Ah, buur ba xamal ko ne ko waaw, yow de li nga wax nii lu ñu mën a dégg la, waaye moom ginnaaw dana woo ci Yàlla, lu mu leen wax ci li Yàlla wàcc ci moom? Mu tare ko benn suura boo xam ne doona wax ci Isa ak di ko Yàlla def, ba buur bi ay ronkoñam tuuru, mu gis ci ñoom màndargam defaru, mu fat leen, téye leen. Loolu itam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy door a woote wooteem bi, te jamono yàqu, dundu lislaam jafe, ñi njëkk a topp Sëriñ Tuubaa ci seen jikko yu rafet ak seeni màndarga ak seeni doxalin, buñ jógee fi barab, li nit ñi njëkk a seetlu ci ñoom ne nit ñu jub lañu, nit ñu rafet ay jikko lañ, ñu neex deret lañu, ñu bari njëriñ ca société ba nekkal lañ, ñu nangoo liggéey lañ, ñu jàpp seenu njàmbur lañ, nit lañ ñoo xam ne fuñ nekk suuf sa dana ko yëg, ndax dana dolli ko ci liggéey. Nit ña fa nekk itam danañ dellu ko, danañ dolli ko ci bennoo, te itam jàmm dana fa am, te itam nit ñi dañuy bàyyi ko ca lañ nekk di ñëw di fekk si kooku Sëñ Tuubaa defar ci li mu nekk, muy ci lislaam. Loolu moo tax defar googu moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha tànn Cheikh Madiba Sylla, fekk fu mel ni Siin ca jamono jooja, mu yóbbu ko fa, yóbbaale fa defaruk Sëriñ Tuubaa, ba far dugal fa ñu bari ci lislaam, dugal leen ci defaruk lislaam, dugal leen ci defaruk Sëriñ Tuubaa. Loolu salaax muy defar googu noonu dafay loo xam ne dafa mënta ñàkk ci yoon wi, mënta ñàkk ci kilifa yoon wi, ndax mooy base bi nga xam ne fondamentalement moo tax nit mën a bàyyi lam nekk ñëw fekk si la.
Te mu mel ne sax bu fekkee ne dégg naa la, damay faral di wax ne mbaax mooy garabu tedd nga, wala mooy garabu jàmm gi nga xam ne mboolem bànqaas yi jikko yi ñuy tagg, ay mboolem garabu mbaax la goo xam ne wànqaas jikko ju ñu tagg rek, wànqaas la cay doon, wala ab car, wala ab xob. Bu fekkee ne dangaa wax xam-xam bi nga waxoon ak nangoo jaamu Yàlla mooy jur defaru googu nga xam ne mooy indi ak mbaax. Mbaax googu mënee su koo def te du koo xam ne dangaa rafet jikko. Ci la ñu taggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mbaax googu boo ko dee tudd, da ngay tudd xam-xam, da ngay tudd xel mu rafet, da ngay tudd lewet, da ngay tudd laabir, da ngay tudd bañ a tooñ, da ngay tudd nangoo liggéey, da ngay tudd bañ a yàq, da ngay tudd ëmbal nit ñi njëriñ te doo leen lor. Yooyu mooy bànqaas yi nga xam ne moo ëmb garabu mbaax. Waaye jikko yi nga xam ne moo safaanoo ak mbaax itam ca garab ga la sax, waaye dañuy mel ne ndeekaw, maanaam garab goo xam ne am na car ba ne ca kaw ba pare te dee. Mooy kiñaan yeeg, jëw ak rambaaj ak naafiq ak nangam ak nangam ak nangam yu mel noonu. Waaye nag Sëriñ Tuubaa, Yàlla may ko tawféex yi, bi muy ñëw, ñi ko njëkk a song ñëpp dañoo doonoon boroomi xam-xam. Ñu mokkal Alquranul Karim, fekk seen kër baay dund ay siècle Alquranul Karim ak sariya ak sunna. Moo tax ñooñu nga xam ne dañoo ñëwoon indaale benn xam-xam boobu, indaale genn mat boobu, nekku fi woon di leen jàngalaat, ndax ku xamut la ñuy jàngal. Kon ñooñu dañ leen defal ay séminaire, formation wala séminaire rek, dal leen di jox seen agrégation. Bokkuñu ki ñuy dalal basin ba keroog muy àgg foofu noonu. Ndax mokkal Alxuraan, jàng téere xam-xam yi, doog a ñëw jaayante soo bu jëm ci sa borom. Bokkul ak ku indaale ku lii fanaanut ci sa bopp, bàyyiwu ko ci kër ndeyam ak kër baayam, mu ñëw bëgg a soobu. Yaakaar naa buñ départ, buñ yemee ab départ itam, duñu mën a yem fu ñuy arrivé. Bokkuñu ay départ, duñu mën a yem fu ñuy arrivé.
Dëgg la. Loolu sëriñ bi daana ko misaal sax, daana wax ne waa kër maam sëriñ Mbàkke Bousso al alim al allaama, ñu ngi ziyaare ab xalifaam sëriñ Omar Bousso, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Bi mu fa yóbboo doomam ji, yaakaar naa sëñ Mouhamadou Bousso la, yaakaar naa, ak doomi koo xam ne sëñ Massamba Fati la, yaakaar naa mu koy wax sëñ Modou Khari, ak ñoom sëñ Moulaay ak ñooñu nga xam ne sëñ Mbàkke leen yóbbu woon daal ci Sëriñ Touba radiyallahu anhu, ginnaaw bu mu leen jàngalee defar leen. Sëñ bi bu daa joxe misaal ci ñi nekk ci kër gi te ñu indi leen fa bëgg ñu defar, da lay wax ne damaa bëgg ngeen xool ci waa kër sëñ Mbàkke yi. Daana wax ne sëñ Mbàkke ba may jox ndab lu set la may jox, ba nga xam ne def rek a ci des. Kon maanaa dalika mooy buñ toggoon aw ñam teg ko fii, nga ñëw di tibbulu, boo yoree bool bu tax dañ ko yóbbu ca wanag wa raxas ko, wala ca waañ wa, wala ca lawaa booba. Waaye boo ñëwee nag ndab li boo ko defaree mu set, yaatu, mel ni war a mel, da ngay ñëw rek ñu tibbal la ay kudd rek sotti la ci sa ndab nga yóbbu. Kon dafa mel ne am na ñoo xam ne ci ëtt yañ jógee ginnaaw raxasoon nañ seeni ndab. Bi ñëwee ci Serigne Touba, Serigne Touba daa seet ñam ba gën a tey fi moom, muy defar gu gën a baax rek mu sotti ko ci ñoom. Moo tax ñooñee fu ñu leen yóbbu ñuy bagaanu teraanga goo xam ne ku leen sukkaloo ca gis loo ca xebat. Ñooñoo ca la sëñ Madiba si la bokk. Yàlla dogal itam ginnaaw boo xamee ne wax nañ xam-xam ak jaamu Yàlla ak mbaax, kasbul xalaal muy liggéey. Ndax mbaax ak jaamu Yàlla ak xam-xam du doy boo amul loo sukkandiku. Talabul ilm farida ala kulli Muslim, fa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahmi. Talabul xalaali faridatun ala kulli Muslim, maanaam fàggulu lew ci Alxuraan ak sunne. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Suñu borom nee na suuf si li tax Yàlla def ko, da cee def ay ngirte ak ay pàggu téef, ma des nañoo sàmmi ci kaw, ma des na cee bay, ma des na cee exploité li nekk ci biir suuf si muy xayraat yi, mbell meeg yi ci nekk. Suuf si daal lépp luy dundal kaw suuf rek Yàlla dëxëñ ni ko ci biiram, def ko ci kaw gi.
Ak jaww ji ak asamaan si.
Ak jaww ji ak asamaan si sax. Waaw.
Maa ngi tuub nag, damaa gëj ci daara ji.
Waaw kay, waaw, moom sax Yàlla xam nga tàggatal nañu jaww ji ba avion yi di ci jaar. Te xam nga transport aérien la xawma, loolu économie bu lay rëy la ci àdduna bi ak ci état yi. Waaw koy, ak yu mel noonu, ak lu mel ne terrestre bi li ciy jaar ak ci géej géej yu mel noonu. Kon daa mel ne li Yàlla bind lépp lu ci ne def na ci xibra boo xam ne doomu aadama yi mën nañ koo jariñoo ba jariñoo ko seen jaam Yàlla, jariñoo ko seen àdduna. Waaye kon nga gis ne kon loolu lépp rek suñu borom day wane ne àdduna kenn du fi toog ak loxoy kese, faaw ngay liggéey. Liggéey boobu day fondamentalement ci day lu fondamental ci l'islam, ndax xam nga yonent bi saa salaam bi mu wootee diine ji dafa toog ab diir, maanaam saxaaba yi commencé bari, ci lañ amee ay mbokk yoo xam ne da leen a mbokkale. Mooy biñ jógee Màkk ñëw Médine, dafa jër kenn ku ne mu jàpp ko boole ko kenn ci waa Médina. Bu ko defee boo ñëwee da ngay fekk ne Médine commerce lañ doon gën di def ak yu mel noonu, ak mbayum tàndarma ak yi ko ci aju. Kenn ku nekk nga kañ la seexaleel ci lislaam, da nga koo won sa palaasu liggéeyukaay, wan ko sa expérience ci liggéey, dox ak moom. Bi ñemee tuuti rek gis nga ñu daal di am ay milliardaire ci jamono ji ni ñu ko mën a waxee, ku mel ne Abdurahman Af daal di am milliardaire bu mel ne Ousmane ma Affan ak ñu mel noonu. Am ay bonne volonté yoo xam ne ku mel ne Omar ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne ak Seydina Aliou, bu njàmbaar jotee ñu joxe seen njàmbaar, bu xel mu rafet jotee ñu joxe si seen xel mu rafet. Ku mel ne que yaakaar naa Stratégie de guerre, ni ko kii xame woon, Xaalid ibn Walid, waaw, nga xam ne colonel de guerre la bu xereñ, ni Omar nekk woon nit ku dëggu, koo xam ne société ba mu nekk nit ñu wér ñoo fay am. Osman ni mu nekk woon borom alal boo xam ne luy gàcca di na am rek te faj gàcca, alal di ko def rek, bu ko fekkee rek mu daal di koy def. Aboubacar, gis nga ko ni mu nekk woon borom jikko ju rafet ak mbaax, nangu kilifa, salaaxiya, lépp loo xam ne daal société l'islam soxla woon na ko rek, yonent bi am na ci ay modèles yi modèle. Kooku itam loolu la Sëriñ Tuubaa doon noonu yonent bi salaa salaam. Moo tax bi mu ñëwee, ñi àndoon ak moom ku ne am modèle la ci modèle yi saxaaba yi, am ñoo xam ne jikko yu bari lañ boole.
Foofu noonu nag, yonent bi salaa salaam ak saxaaba yooyu dafa taxawala.